Yax bu amul benn benn, yax bu amul benn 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 yokk wala benn wàññi wala benn. Google yi dañ leen di sonal. Man ngeen di wax ba yowmal xiyaam, kenn ci ñoom du la ne wax nga dëgg. Kenn du ci, maanaam ñoom lu ñu dëppoo ne loolu gëm-gëm la, gëm nañu ko, loolu dëgg la. Lépp loo xam ne ñoom dëppoowuñu ko ne loolu du gëm-gëm, loolu du dëgg. Ñoom mën nañoo sukkandiku seen dëgg-dëgg, seen xel, seen gëm-gëm, wala loo xam ne juboo nañ ci loolu, loolu dañ ciy d'accord. Li ci des ñu ne duñ ci d'accord. Léegi Cheikh Baye, lii mën na nekk wala mënta ne?
Ah, mën naa nekk kay, mën naa nekk de. Mais est-ce que ñoom danañ ko nangu en fait? Parce que xam nga, boo leen di wax arabe dafa complexe, te alxuraan ci arabe la wàcc. Ñoom nanguwuñ koo dégg lu dul ñu ne la na nga dem ci téere bi, te téere bi li ci nekk nii, pour mu mel ni mel tey, dafa am processus bu baree bari bu mu jaar. Maanaam léegi boo dàqee li nit ñi gëm ci ay xadis ak ci ay tafsir ak ci ay fatwa ak ci ay fiq, war ngaa dàq alxuraan bi tamit ba delloo ko ci cosaanam, bu fekkee cosaan kese nga war a dellu. Te ñoom bu boobaa duñu nangu loolu, ndax yii nekk ci alxuraan bi te ay doomi aadama def ko ci, suñ ko ci génnee woon tey, amul benn coraniste buy mën a lire alxuraan ci kaw suuf. Lii Mohamed taf ni ay alxuraan la, amul benn coraniste ci kaw suuf bu ko mën a lire, ba ci ñi fer ji ci ñoom marché alkaati gi mënuñ koo lire. Te arab complexe na complexe goo xam ne, comme li ma doon wax sora sànq, benn baat soo ko changé les maana, soo ko changé les masques, mu changé maana bi comme yàlla ak yàlla. Xoolal baatu shi'ru, boo masque bi ci suuf noonu, shi'r bi, boo ko yébbee ci kaw def ko sha'ru, benn bi wëy lay tekki, mooy poésie, benn bi karaw lay tekki, mooy karaw bopp. Te benn baat bi la, masque bi kese nga changé, bii nga def ko ci kaw, bii nga def ko ci suuf. Soo tegalee xorom ñaaña baat boobu noonu te maasoo ko, mën na kaa yóbbu ci kaw, mën na koo yóbbu ci suuf, du xàmmee fan la ko war a tegee ci kaw ak fan la ko tegee ci suuf, fan la ko war a tegee ci suuf. Soo tegalee benn ingénieur bu mel ni Suura wala Muhammad wala Xaadimul Quran, du xàmmee fan la ko ramassé ci kaw wala fan la ko ramassé ci suuf wala ci digg bi. Et boobaa mën na toj kaas yi te du ko yëg. Mu ngi mel ni waa ji nga xamante ne ni daf ne woon moom dina dem jàngi vocabulaire te du jàngi grammaire, te bu ñëwee lépp luñ ko jox ci grammaire mu tekki ko. Ñu ne ko loolu mënul nekk, mu ne dina ko weddi, dem jàngi. Gars yi wax ko seen arab yooyu noonu, mu ñëw fekk gars yi di jàng Alfiyatu Ibnu Malik, ñu jox ko wa kullu xarfin mustaxiqun lil bina wal aslu fil mabni an yusakkana wa minhu zu fathin wa zu kasrin. Mu ne wa kullu xarfin, bépp madd, te madd mooy kilifa gu mag, dafa war a am mustaxiqun, ku yeeyoo la, lil binaa, ñu tabaxal ko kër, ndax kilifa dafa war a am kër. Wal aslu, cosaan la, fil mabni yi, ci kër guñ xas tabax, an yusakkana, mooy ñu dëkkee ko, kenn du tabax kër dem bàyyi ko noonu. Wa minhu, nekk na ci kër yooyu noonu, zu fathin, ay néeg yu ñu ubbi te duñ ko tëj, wa zu kasrin, ak néeg yu am ay toj toj. Ñu ne ko yow toj nga kaas yi di, te fekk ñi ngi wax ci ay masque, ay fatha ak ay kasra ak ay damm ak ay sukun xaraf, ñi ngi wax la lettre bi nga xamante ne moom mooy composé un mot en arabe. Donc suñu mbokk yi, ñoom suñu leen toppee, foofu lañ jëmee nit ñi finalement. Yàlla wax na lii, yàlla wax na lii, wa uhiya ilayya haadha alquran, te buñ ne la firil min al xaabirin, xamoo xaabirin li muy tekki. Buñ ne la firil kalaala, baatu kalaala li muy tekki, nga ne mooy li yàlla wax, te xamoo li muy tekki. Léegi buñ ne la nañ dellu ci Tabari wala ci Ibnu Kasir wala nañ dellu ci Qurtubi wala ci imam Qannuji mu wax ñu kalaala mooy lan, nga ne déedéet, parce que ki lay firi loolu daf lay wax leneen, daf lay wax waxu boppam. Mais yow léegi laaj nañ la li yàlla wax, bo nangu woo ñu ko wax, ñu dem nga ba pare tere ñu dem ci keneen. Donc on fait comment? Ñun ñëpp dañuy toog banque suñu loxo, finalement kenn du xam li yàlla wax. Parce que boo delluwutoon ci arab yi, ñuy wax la baatu xabara ci arab li muy tekki, ba buñ ko jamoo ne la minal xaabirin, nga xam minal xaabirin li lay tekki. Yow mosoo mën, doo mës a mën a firi xaabirin li muy tekki. Ñaari xalifa yàlla ci coraniste yi, ñaari pilier ci seen pilier yu mag yi nga xam ne ci seen abdal yi lañ bokk, mu ñi ngi fi, mooy sëñ xorom hafizahullah ak sëñ Suura radiyallahu anhu, ñu ngi fii te xamuñ xaabirina li muy tekki. Donc c'est un problème. Buñ ne leen nag ñëw leen ñu firi leen ko, ñu ne déedéet. Kalaala bi gis ngeen seen xorom moom xali
Baye, mën nañ ñëw.
Bismillah, moom kay di ngeen ñëw, man daaneel naa sax daanaka.
Aywa, xam nga sànq li ma doon wax rek, man dama jàpp ni alquran, kiy damm aaya yi wala kiy yàq wax bi mooy kiy changer interprétation bi, li kuy yàq baat yi. Ndax baat yi li ko tax a jóg mooy ñu xam lu muy wax te mu njariñ ñu. Donc nit mën na ñëw di la taril aaya bu leer nañ ba pare changer discours bi yëpp, yóbbu ko ci beneen contexte. Loolu yàlla wax na ko ci alxuraan. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw di rouler seen làmmiñ, di wax arab bu neex, ba pare ne lii ci téere yàlla la jóge. Am na ci alxuraan. Donc man kii wax alxuraan di ci neexal baat ak kooku noonu, man kooku yéemu ma. Ki ma yéem mooy kii wax baat bi ba pare damm baat bi. Loolu benn la. Léegi nga ne xaasirin boobu noonu ngay wax, ñun xamuñu lu ñuy firi.
Man dama la wax ba wax la contexte aaya boobu. Xam ne la aaya boobu xaw mu Luut la Yàlla doon mbugal. Xaw mu Luut boobu noonu, bu mu leen doon mbugal, Yàlla dafa jox ndigal Luut ne ko jëlal sa njaboot ngeen gàddaay dëkk bi. Ba muy gàddaay dëkk bi nag, aaya bi ne jabaram illamraatu kaanat minal ghabirin. Donc soxnaam la ne dafa des.
Alxuraan ji ngay yàq, sëñ bi.
Xaadim, wax naa la li ngay firee yàq ak li may firee yàq du benn. S'il te plaît, ma continuer.
Bul ko may Kii jàpp ci rek. Man damaa war a dem jàngale ji sax.
S'il te plaît.
Jàpp ci rek.
Voilà. Man yow sax yaa ma fi taxoon yéeg au début bi nga nee nañ la jox repère ci masjidil haram ndax mooy Makka.
Continuer. Waa léegi léegi balaa ñuy dem balaa ñuy dem ci masjidul haram, dama bëggoon attirer sa attention, Sora, baal ma tuuti, dama bëggoon attirer sa attention.
Man loolu moo ma fi taxoon yéeg. Léegi
Maanaam contexte bi nga wax noonu ak ni nga firi aaya bi demeewul noonu. Maanaam yow da ngaa firi
Waaw, doo ma bàyyi ma pare, s'il te plaît.
Vas-y.
Voilà, aaya bi dafa am beneen aaya buy ñëwaat ci kawam. Gis nga mataaram boobu nga may wax, nga ne ma dama koy xëcc ak nga ne ma mën nay firi taw ba pare firi aéroport. Man bi ma koy firi fii nii, amul kenn ku ko mën a firee aéroport, même bu dee damaa damm baat bi. Ñi may waxal ay nit lañ.
Sora, baal ma, Sora, baal ma ma wax la.
Loolu nag yow yaa yaa ngi taxaw suñu digg bopp bi de, mënoo ñëw fi daal mataaran moom ñu xam ne mooy aéroport nga ne nga ne
Sora. Non, xaaral. Sora.
Waaye yéen moom dama leen di déglu, mais du ngeen ma mën a déglu 2 minutes.
tekki loolu quoi. Mais li ngay wax
Sora.
Saa yu ma waxee ba ñaari moo
Sora.
li ngay wax daa xaju su nopp.
ngeen dagg ma.
Li ngay wax nii xaju su nopp, moo tax kenn du la bàyyi nga nekk fi di taxaw suñu digg bopp yi.
Xaadimul Quran, xaadimul Quran, ci téere tafasir yi nga ma bëgg a delloo, Yàlla delloowu ma fa. Yàlla moo ne mooy leeral alquran ku ko neex.
Non, delloo ma la fen. Mataar mooy Mataar bi nga wax.
Déglul.
Mataar bi nga wax sànq mooy la lay tekki? Mataar la lay tekki lu aéroport tekkee leneen lu loolu.
Waa léegi dama xam xam
Mënoo yàq baat bi baat bi yàq baat bi, yàq maanaam bi lépp, ñu ne la nga koo yàq nga ala ëkk nga ne ay tekkiwul loolu. Léegi wax ñu la lay tekki mataar.
Yàquma baat bi de, da nga ne masque bi laa waroon xëcc xëcc ko.
Wax ñu mataar la lay tekki.
Loolu
Yaa ne mataar sànq moom nga jàng mataar. Léegi mataar la muy tekki lan?
Waaw, bàyyi ma waxtaan ak Cheikh Baye, s'il te plaît.
Non, di ñu wax lu muy tekki, parce que duñu la bàyyi nga jël baat yi di ko yàq peut-être ne tekkiwul loolu.
Metti na de.
Wax ñu lu muy tekki léegi, tekkiwul loolu, lu muy tekki.
Xaadim, Xaadim. Xaadim.
Taw lay tekki tekk léegi taw lay tekki, mën naa continuer.
Xaadim, Xaadim, baal ma tuuti. Xaadim, Xaadim, baal ma tuuti. Sora.
Mën naa continuer.
Xam naa Sora.
Taw lay tekki, mën naa continuer.
Sora, xam naa suñ mënee tënk vite fait, man damaa war a jàngale ji léegi. Dama bëggoon pour ñu bañ a xëccoo fii. Boo ne mataar ci arab moom mataar aéroport lay tekki, donc bul wax mataar, laajal naka lañ koy prononcé, ñu gàgganti prononciation bi, ñu jàll ci, s'il te plaît, bul insister ci loolu.
Aywa Cheikh Baye, Jàppale ma, nan lañ koy prononcé?
Wa amtarna alayhim matran.
Matran, aywa.
Amtarna alayhim matran.
Jërëjëf. Waaw, ok, baax na, c'est bon. Léegi mën nañ continuer, parce que man bi may wax, wax naa la prononciation bi nga def sa problème, def ci fixation. Man sama problème nekkul ci foofu quoi. Man sama problème mooy kiy changer aaya bi li mu wax. Man bi ma lay wax, dama la andil aaya bi ne ma ne la soxna Lóot moo des ci ginnaaw. Ñan ñoo des ci ginnaaw? Waa dëkk ba. Mbugal boobu noonu, mbugal bi waroon wàcc ci dëkk ba, Luut soxnaam dafa des foofu, mbugal bi wàcc ci moom. Mataaran boobu mu ngay wax, mu xaw ma matran bi ngay wax mooy taw bi ñëw pour mbugal xaw mu Luut, soxnaam fa la ko fekk. Donc man, mais bu dee nag doo ma mës a waxal ne ni ma ko firee nii wala damaa yàq aaya bi wala lii ak lii ak lii. Non, loolu mënuloo ko def quoi. Léegi nag man sànq bi ma fi yéeg, da ngaa jëloon ay engagement.
Léegi non, Balaa ñuy dem ci bële, xaaral ma defar fii tamit. Maanaam li nga wax ne dafa desoon ci ginnaaw, loolu moo nekkul, en fait c'est pas vrai. Xaaral ma dimbale leen ñu jàll. Kaanat minal xaabirin, kaanat minal haalikin, maanaam ci ñu Yàlla alakoon, ci ñu exterminé la bokk.
Aywa.
Xaabirina mooy ki ñu exterminé quelqu'un.
Aywa.
Al xaabiruna mooy les exterminés. Donc yow da nga kaa firee ñu des ginnaaw, c'est pas vrai. Fi li nga ko firee du noonu.
Léegi ñi ñu exterminé ñan la?
Non, waxuñu ñan la. Baat bi laa leen waxoon ngeen firi kese. Man laajuma leen woon ñan la, waxuma leen sababu nuzul, dama leen ne firi leen baat bi kese. N'allez pas plus loin, s'il vous plaît. Nangu leen ne c'est pas Vous avez tapé poteau, ñu jàll rek.
Aywa, amul problème. Amul problème. Xam nga mbokk bi ci suuf dafa ne bu ñuy waxtaan nañu wax nañu na ku nekk présenté boppam. Mbokk bi, man 96 laa dem daara. Dama dem daara jàng foofu noonu ba ni may amee 11 ans. Man dama yéex a dugg école coranique, école enseignement général. Bi may am daanaka 15 ans, xaw ma 14 ans, non, safurla, bi may am ay 12 ans laa njëkk dem école franco arabe Zeyda Mariama Niass bu Padoua. Man daara li ma fa génnee, suñu daara lakk moo fa am, évacuer daara bi yëpp. Man ak samay frère, quatre frères, ñu jàpp ñoom quatre yëpp, ñu jël leen yóbbu Mauritanie. Comme man rek maa desoon kër ga comme xale bu góor, ñu ne ma: yow nag dama nga jàngi arabe, dama nga jàngi franco arabe. Donc loolu du ci sama volonté, man du ci sama, loolu sama destin la. Te je suis fier. Ma ne man kat bi may génn daara, au moins am na xaaju téere bu nekk sama bopp. Moo ma waral tey ma mën a sax même bu dee ijji may ijji. Maa ngi ciy sant Yàlla nag quoi.
Donc bëgg a ñëw fii ne waaw, léegi ñi nga xam ne dañu war a, dañoo demoon Caire, dem fii, dem fii, dem fii, jàng lii ak ñoom rek ñoo war a wax ci diine. Man loolu gëw ma ko. Diine, ku ci am loo ci war a wax, tout le monde a son mot à dire. Ku juum ñu rectifier la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, ba léegi tudduma benn dëkk. Tudduma Caire, tudduma Maroc, tudduma Chine, tudduma Japon.
Si même tuuti après dama bëgg parce que Bëgguma leen a daw ñoom ñaar quoi. Après laaj benn 3 minutes rek, bëgg a leeral si Sóoro doon wax quoi, si wàllu yàq bi quoi.
Comme man yaa ma taxoon a yéeg, comme man yaa ma taxoon a yéeg bi nga doon waxtaan ak xorom ci wàllu masjid xaraam.
Du ngeen May, du ngeen may Sóora, xam naa daf maa bëgg a def daf maa bëgg a def
Wàccal bu fekkee soxlaa toog waxtaan nga wàcc, parce que mënoo ba pare keneen di
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man de amoon naa benn laaj.
Du ngeen may Sóora tuuti, xam naa daf maa bëgg a tontu ci question yi ma posé woon.
Yéen ngi yàq débat bi de.
Non, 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 pourtant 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 du question bëgg a tontu, du question bëgg a tontu.
Xaadim, Xaadim Quran, yaa ngi yàq débat
Da nga am loo wax.
Alxuraan ñu lay corriger nga lank naan doo yàqu alxuraan.
Waaw, man de
bi.
Xaadim, wallaay man aw ma
amoon naa laaj.
Yàq débat bi, bàyyi nit ñi ñu wax ci njëkk ak
problème, aw ma problème ku may corriger. Bu la neexee après ma bind la nga may jàngal alxuraan aw ma ci problème.
Non, man soxla man jàngaloo moom su ma laa jàngal léegi man ma est-ce que mën naa Non, wax nga ba pare wax nga ba pare, da ngay may ñeneen doomu aadama yi ñu wax, parce que moom moo laay boobu léegi yaa ngi wax.
Waaw, kon bàyyi ma samay erreur, yow doo ma jàngal ba pare bëggoo samay erreur. Aywa, vas-y. Waaye dama dama dama.
Ok, li ma bëgg wax mooy salaamaaleykum wa rahmatullah. Alxuraan dañ koo wàcce mu nekk ay xaraf, ay baat, ay waat, ñu tuddee ay waat, am ñu tuddee laxn, mooy yàq, nga yàq baat bi. Ida xuyrati lafzu xayrati maana, baat bi saa boo ko yàqee nga war a wax wa wala wi wala wu, nga daal di koy changé maanaa ba ca boppam dootul tekkeeti loolu. Ba pare nit bëgg a taxaw daan ne masa wulida, juddu na, yow nga daal di jàng wala da, yaa may dégg, wala nga jàng wulida ah, wala sax waa lii du ba pare nga ne non non, man non, pour man li may def ni du yàq daal. Yéen loolu mooy lan? Maanaam loolu foowe ak yeb yëpp ñi ngay waxal du wax ak ak yabaate la quoi. Loolu wax dëgg yàlla. Asamsu di firi ab jant, nga ñëw daane déedéet, as simsu, man simsu laa jàng, waaye simsu bi may jàng nii loolu du yàq quoi. Pour man loolu du yàq. Loolu mooy lan? Alxamar di firi weer, nga ñëw daane alximru, man loolu laay jàng quoi, te pourtant man yàqu ma ko de, loolu pour man du yàq quoi. Loolu yebaate ñi ak ñi ngay waxal la, sëñ bi. Ah, yaa ngi fi jàng mataaran sax ñuy wax nga ne loolu du yàq. Mataaran mooy lan? Lii dëgg mooy da ngeen war a dem jàngi téereb saa borom bi. Mënu leen ko ngeen noppi, mënu leen ko ngeen noppi, mënu leen jàng alxuraan yéen, mënu leen firi alxuraan, xamu leen asbaabu nuzul, xamu leen naasix ak mansuux, xamu leen ahkaam muhkamaat ak mutasaabih, maanaam daray alxuraan xamu leen ko ci dara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, xaar ma pare, xaar ma pare nga soog a xaar ma pare tuuti ma daaneel. Laaj bi may laaj mooy yéen lan moo tax ngeen di jàng alam tara kayfa ba pare alif laam yi ngeen ñëw dañu tànqal ay alif laam yi, maanaam wuute googu, maanaam nu mu nekk lu kawteef la ak njaw laan su ma déggee ak quraan yi di wax alam tara ba pare daal di wax alif laam mim. Foo leen jëlee seen alif laam gi googu? Fan ngeen ko jëlee? Lu tax ngeen ne alif laam mim? Lu tax waxu leen alima wala aluma wala alama? Loo tax jàngu leen loolu? Maanaam wax leen wax leen.
Waaw, may ñu nag, may ñu ñu wax.
Xorom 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 xorom, yow xam nga mu fekkee da nga may jàng xamante yow man damaa xamante ba li ma ci yor yow xam nga yoroo ko ci yow. Man li ma ci am
Déedéet, man jaayantewuma xamante.
Non, li ma ci am dama la bëgg a xamal ne man li ma ci am yow amoo ko ci. Yaa ngi dégg?
Non, dama man jaayantewuma ko kenn, yow li ci yow kay yaa ci ëppale man.
Boobu ba léegi bi ngay wax doguma la, tëjee sa micro bi, voilà, parce que boo may la wax yow doo waxate ci live bi. Loolu moom bu la wóoree muy sa jaam. Voilà, nit ki mënoo di wax nit ñi di la déglu, nit di wax nga ne doo ko bàyyi mu wax. Lii ma laaj lee, maanaam sa seen sëriñ ci boppam dañ koo mën la tontu, moo tax nga bëgg ñu daal ci jàll. Lu tax ngeen di wax alif laam mim? Fa ngeen jëlee seen alif laam mim gi? Lu tax wax leen Alima wala alama wala aluma?
Man kay dama laa bëgg a tontu.
Noppil, noppil, noppil ba pare. Lu tax ngeen di jàng alam tara?
Xorom tëjal micro bi, Bàyyi ko sànq yaa ngi wax di débat tamit, xorom te dëgg la, bàyyi ko ma ba pare daana leen nga doog a jël.
Lu tax ngeen di wax alam tara kayfa te wax leen alif laam mim tara kayfa? Lu tax alif laam mim zalikal kitaab? Lu tax wax leen a la ma zalikal kitaab? Wax leen alima zalikal kitaab? Loolu la wax a u la ma zalikal kitaab. Maanaam loolu laa leen laaj, dama bëgg ngeen tontu ma si loolee, wax leen ci loolu. Boo leen jàngulee na ngeen noppi si téereb saa borom bi. Yàlla ñu mu santaane ñu wax si diine yi moo ñu jàngi woon. Yaa ayyuha allazina amanu laa tanfiru kaafatan falawlaa nafar min kulli firqatin minhum taifatun yatafaqahu fi ddin wa liyunziru xawmahum ida rajau ilayhim wa laallahum yaxzaruun. Yàlla ne ñi ma sant ñuy wax ci diine mooy ñi demoon jàngi ji.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ah, ñii la Yàlla wax ne leen wax, waaye nga gis ko xam ne jàng ab livre fanaan ci bopp bi dëgër fi dijj làmmañ. TikTok am na, da ngay ci TikTok bi di tànqal doomu aadama yi. Ñu waxee nga naan Yàlla ñëpp dina ñëppaa ci am cër, ñëppaa mën a wax. Yàlla moo la wax loolu yow. Ndax Yàlla moo ne yéen ñëpp wax leen si diine ji. Yàlla ñi mu wax mu ñu wax moo ñu demoon jàngi seen diine. Jàngoo, demal nga noppi ko dem jàngi ji. Jàngi TikTok du xam-xam. Boo bëggee xam-xam da ngay dem ca daara, da ngay lagg ca daara ja, mais doo nekk ci live dégg ñuy débattre rek, dégg nga faraatu ñaari moo daa ñaari moo jàng aaya bi mokkal ko tuuti. Parce que ñëw ñëw di tànqal doomu aadama bi ñu waxee nga naan ñëpp am di cër ci diine ji, loolu mooy lan? Ah, ciao.
Voilà mbokk yi.
Man maa ngi ñëw wàcc naa parce que man Cheikh Baye laa bëggoon kii quoi, wax dëgg Yàlla. Man dama amoon ay question yoo xam ne non moom laa fi bëggoon kii, mais Malheureusement non, dafa jëloon engagement ne buñ ko waxee masjidil haram ndax mooy màkk day nekk coranisme, dafa amoon ay témoins Ma yéegoon nag.
Non, Sora Sora bul wàcc Sora bul wàcc. Waaw, mais du ko nekk. Non, du ko nekk, même boo ko waxoon du ko nekk.
Waaw, mais grand, mais da nga koy da au moins nga voilà, tu l'exposes, da ngay exposer yenn yi, mais comme dem na moom, man c'est bon quoi.
Mais xaaral Sora.
Yaa
Sora, xaaral, parce que li ma war a wax Xaadim Xuraan nii intéressé na la aussi quoi, vraiment Xaadim Xuraan.
Kii ñëwaat na, Sora xaaral. Sora Xaaral balaa ngay dem, ñëwaat na.
Non, xaaral. Waaw, xaaral, xaaral ma wax vite fait après Ngeen jël.
Non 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 xorom xorom xaaral. Xorom, xorom, xaaral, j'ai pas beaucoup de temps.
Non, s'il te plaît, Une minute rek.
Non, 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 j'ai pas beaucoup de temps, s'il te plaît. Comme Sora dafa bëgg a wax, may ñu rek ñu wax ci lii, moo gën a prioritaire. Sora, vas-y.
Aywa. Da nga doon laajte sànq, da nga doon laajte sànq, nga ne masjidil haram nañ la prouver ni mooy Màkka.
Xaadim am nga sens.
Léegi man dafa am ñaari aay yu may andi teg ko ci aay yooyu noonu. Balaa ma lay wax, dama lay njëkk andil benn aaya, laaj la ci benn laaj. Sorob suñ borom dafa ne: wa min xaysu xarajta fa walli wajhaka satral masjidil haram, masjidil haram.
Fa walli de, yaa ngi yàq alxuraan ji. Fa walli du fa walli, déedéet, yaa ngi yàq. Saa boo fi yàqee naa la corriger.
Xaadim, doo ñu
Loolu
Ok, du fa walli.
dimbali rek Ngir Yàlla yonent
Ok, amul problème. Du fa walli, du fa walli, fa walli la, ah, fa walli loolu la, ah Xadim, loolu la.
Ngay naar naaru nii te doo naar sëñ bi yooyu.
Oh, garaaw.
Dimbali.
Bàyyi ko, bàyyi ko, laisse le faire son show, amul problème. Léegi dama ko bëggoon laaj rek, moom buy julli fan lay féete? Parce que suñu borom daf ñu ne bu ñuy julli nañu féetee masjidil haram, daf ñu ne nañ fa tourner suñu kanam bi. Léegi masjidil haram, ndax moom comme sànq daf ko firee masaalikul jinaan, ndax moom buy julli masaalikul jinaan lay jublu wala màkk lay jublu wala boog masjidil haram lay jublu? Man loolu rek laa ko bëggoon laaj balaa may andi beneen aaya.
D'accord Sora, sa question mooy su may julli man fan laay jublu?
Waaw.
Man côté est bi rek laay jublu. Moo xam sama miiru néeg bi la nekkee, moo xam télé bi moo nekk sama kanam, moo xam rideau bee nekk, mais côté est rek laay jublu.
Aywa, sànq da nga ne masjidil haram mën na nekk masaalikul jinaan, mais masaalikul jinaan nekkul est, ouest la nekk.
Waxuma woon Masaalikul Jinaan masjidul haram, ne masjidul aqsa laa waxoon.
Non, wax nga masaalikul jinaan, man dégg naa ko.
Non, xëy na xëy na yow yaa Non, xëy na xëy na yow yaa
Man dégg naa ko. Baa ma jàppal la ngant bi. Léegi yow booy jublu est, Lan moo tax ngay jublu est?
Non, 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 Mohamed, xaaral. Xaaral. Sora Sora, Sora, xaaral, bu ñu werante ci loolu. Man maa waxoon, maa gën a xam li ma wax kay. Mohamed moo doon wax ak xorom ci subhaanallazi asra bi abdi layla min al masjidil haram ila al masjidil aqsa, mu wax masjidul haram. Ba muy wax masjidul aqsa, ma ñëw ne ko masjidul aqsa moom mooy Masaalikul Jinaan. Ba xorom naan Cheikh Baye moom léegi dafa kii. Man maa waxoon loolu kay.
Ah, boobu man loolu laa déggoon nag quoi, moo tax. Nga ne Nga ne wax ko mooy masaalikul jinaan.
Li nga déggoon nag kon.
Ok, léegi yow nga ne booy julli sa miir bi est ngay féete. Léegi est moom lu tax féete woo ouest wala féete nord wala sud?
Xaw ma, damaa fekk samay waay jur di féete di jublu est rek ak samay sëriñ, ma jublu foofu noonu, comme ni ma leen fekkee ñuy julli ñeent rakk, ma julli, may julli ñeent.
Ah, loolu ko waral daal.
Ngir Yàlla Ngir Yàlla, bu kenn intervenir, seetaan leen ma ak Sora rek, s'il vous plaît. Vas-y Sora.
Aywa, léegi nga ne kon yow say waajur rek moo juddu, ñuy féete foofu, yow nga fay féete, mais xamoo ni masjidil xaraam la quoi. Nangul naa la ko. Léegi dañu dem ci beneen aay. Mës nga dem Màkk, Cheikh Ba? Mës nga dem xaj?
Fan mooy Màkka?
Fu ñuy tuddee tey Arabie Saoudite.
Waaw, dem naa fa dem.
Def nga xaj?
Daa gis naa nit ñi di am lu ñuy def daal, ma def ko comme ni ma leen gisee ñuy julli ñeent, mooy julli ñeent.
Aywa, ci masjidil xaram bi am na benn point de repère bu important bu fa nekk, boo xam ne xam nga sànq da nga ne nit mën na tabax jàkkam tuddee ko masjidil xaram.
Mais am na benn point bu repère bu important boo xam ne nit mënu ko defar ci kaw suuf, parce que nit mënta tabax montagne. Par exemple, am na benn bërëb bu nekk ci wetu Masjidil Haram. Bu dee mus nga dem xaj, taxaw nga ci bërëb boobu noonu, tudd nga Yàlla, après wàcc dugg ci Masjidil Haram. Moo taxoon ma la doon laaj ndax mus nga dem xaj. Yàlla dafa ne: laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa iza afattum min arafatin, Arafat, montagne Arafat, faskurullaha inda masjidil haram, inda masjidil haram. Donc Yàlla jox na la benn point de repère boo xam ne bërëb la boo xam ne amul munoo nekk. Par exemple, nit mën na tabax fee montagne tuddee ko Arafat, loolu mënuloo ko moom.
Bon, xaaral ma expliquer la.
Donc
Am na benn montagne bu nekk fii Mamel, côté Yoff. Man yéeg naa fa tudd Yàlla, te bi ma wàccee dugg naa ci mosquée de divinité foofu, julli foofu, tudd fa Yàlla tamit.
Waaw, est-ce que montagne boobu Arafat la tudd?
Xaw ma nu mu tudd montagne.
Waaw, laaya bii nag, aaya bii dafa tudd turu bërëb.
Waaw, mën naa ko tuddee Arafat man tamit su ma neexee. Amul.
Ah, yaa koy tuddee Arafat.
Amul benn inscription bu Yàlla wàccee ne ma montagne bi tudd Arafat.
Ah, man de Yàlla tudd na fi Arafat.
Benn montagne lañ désigné rek ne ma bii la, dara leeruma ci ne bi mooy bi Yàlla doon wax.
Waaye benn montagne boo xam ne mi ngi ci wetu benn jàkk, Yàlla tuddee boobu jàkk boobu noonu Masjidil Haram, ba pare ne la booy jullu na nga fa féete sa kanam.
Fii ci Mamel, fii ci Mamel côté Yoff fii am na fi. Boo ñëwee léegi ma yéegal la ci benn montagne, wàcc dugal la ci jàkk
Man kay xam naa mosquée divinité, xam naa montagne bi ko tiim, waaye montagne boobu kay musuma xam ni musuma xam ne
Voilà. Léegi léegi lu ñu leer ne moom la Yàlla doon wax, dara leeruñu ci.
Léegi damaa xam ne montagne boobu Yàlla musu ko tuddee Arafat.
En plus en plus En plus, Arafat bi ngay wax, bi nekk dëkk boobu ngay wax noonu, Arafat boobu jegeewul ak Masjidul Haram, xaaju ñoo jegee sax.
Waaw, amul problème, mais dëkk boobu noonu, jàkk boobu noonu, am na montagne bu fa tudd Arafat, non?
Comme ni mu amee fii ci Sénégal, nit ñi da mën nañoo dëppoo tuddee ko Arafat rek.
Am na montagne bu tudd fii Arafat Sénégal, am na montagne bu tudd Arafat.
Non, montagne daal nga wax, montagne moo fa am. Xaw ma ndax dañoo dëppoo conspiration ginnaaw gi tuddee ko Arafat wala dara, leeruma ci ne moom mooy bi Yàlla waaye ci yoon. Maanaam diggante montagne bi, xaaral, diggante montagne bi ngay wax ci dëkk boobu noonu ak diggante jàkka jooju ngay wax, ay kilomètres kilomètres moo ci dox, jegeewuñu sax. Te maanaam bii nekk yow Xaar, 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 bii nekk fii nii Sénégal moo ko gën a jege fuuf.
Waaw, mais amul problème.
Waaw, ñoo gën a jege fuuf. Bii ngay wax ni ay kilomètres kilomètres ñoo fi dox.
Waaw, léegi man déggoo
Yaakaar naa war naa mat une dizaine de kilomètres.
Déggoo, am na, waaw, amul, mën na nekk dizaine de kilomètres, amul problème, mais suñ borom tuddal na la benn bërëb ne la boo fa jugee da nga dem ci Masjidil Haram bi. Waaw wala déet?
Am na benn Am na benn mbokk bu bind ci suuf ne am na benn ko quartier bu tudd Arafat Guédiawaye.
Waxuma quartier de, man waxuma quartier de.
Ba côté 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 Guédiawaye am na ay dunes yu fa nekk.
Man waxuma quartier de. Man kay xam naa ne Arafat kay bëri na ci Bëri na.
Dunes yooyu est-ce que est-ce que du montagne yooyu la Yàlla doon wax?
Non, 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 c'est vrai, bu dee da nga bëgg a lëntal moom, amul benn problème, mais li ci neex rek mooy, c'est-à-dire boo maanaam bu nit di ndax boppam, ndax sa bopp moo gën a yomb en fait. Loolu moom kenn kenn du ci am benn problème.
Non, xoolal xoolal Sora Sora, baal ma, bul qualifier sama réponse. Yow da nga maa posé question ma tontu.
Ah, maa ngi jégalu.
Non, attendez, attends, da nga maa posé question ma tontu la. Man, je me suis pas permis qualifier say question, jox leen benn qualificatif.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Je vous ai répondu respectueusement.
Mea culpa.
Waxuma ne question yi ma posé da ngay nax sa bopp wala da nga may jéem a nax. Man dama laa tontu selon niveau compréhension bi ma am ci sa question. Sama question bi ma posé woon dafa leer te maa ngi ci ba léegi. Ku ma ko tontu, ñetti question la woon, ku ma ko tontu ma dagg sama kurusu tarixa tijaan, nekk li ngeen di tuddee muslim. Première question mooy: saxalal leen ma ci Alquran ne Masjidul Haram bi Yàlla wax mooy bi nekk Màkka nii. Saxal leen ko ci Alquran. Ñaareeli question bi: saxalal leen ma ci Alquran ne subhaanallazi asra bi abdihi bi Yàlla wax, ne Masjidul Aqsa bi Yàlla wax mooy bi nekk Jérusalem, c'est pas Masalikul Jinaan. Lii ñetti question yi la am te maa ngi ci ba léegi, saxal leen ko. Quant à façon réponse yi may joxe nag moom, bon, ça m'appartient. Les questions viennent de vous, mais les réponses, ça m'appartient.
Ok, léegi da nga ne daan nga dem Wakam, kii nu mu tudd sax, Mamel, ci mosquée divinité boobu noonu, am na benn montagne da nga fa daan yéeg tudd sa borom, après boo wàccee dugg si jàkk bi. Léegi ndax loolu ba nga ko daan def, da nga daan nekk en état de xaram, maanaam ndax da nga daan tënk sa bopp ci Yàlla lu mu tudd, lu mu tudd par exemple ci xaj ne bul def lii, bu leen chasser, xam nga, bu leen fa def ay turpitude, bu leen def lii ak lii ak lii, ndax yooyu yëpp da nga koy matal booy bi ngay julli ci mosquée divinité bi?
Man xaw ma yooyu de yi ngay wax nii yëpp, xaw ma ko. Tuddal ma li ci Yàlla wax benn par benn ma xool.
Ah, bëri na. Suñ borom fi li muy wax ci li jëm ci xaj ji bëri na. Wax na ci Baqara, wax na ci suura Tawba, wax na ci suuratu xaj ji yu bëri, wax na ci li jëm ci xaj.
Comme lan par exemple? Comme lan ak lan?
Non, bëri na, bëri na, bëri na. Nee na par exemple na nga wat sa bopp, xam nga, na nga am benn sacrifice booy def. Sacrifice boobu noonu am na liggéey, am na lieu bi nga koy defee.
Cheikh Baye, yow ñoom xuraanu ni ñaar bu ñu demee aji màkk ñaata yoon la ñuy wër Kaaba gi?
Xam nga boo demee foofu Cheikh waa Xaadimu Xuraan, doo ñu may ñu waxtaan, s'il te plaît.
Man waxuma, laajuma la de, man Cheikh Baye laa laaj. Baye, yow ñi aj ñi xuraanu ñoom bu ñu ajee màkk laa ñaata la ñuy wër Kaaba gi quoi? Parce que loolu Alxuraan indi ko quoi. Mu bëgg ñu wax ñoom ñaata la ñuy wër Kaaba gi quoi. Benn la ñuy wër wala te 100 fois la ñuy wër Kaaba gi? Nañ ñu wax ñaata la ñuy wër Kaaba gi ñoom.
Xaadim, soo ma seetaanee ak ñoom rek doom neex ndey. Yow seetaanal rek, seetaanal rek. Ay ca Sora, continuer.
Waaw, yi ma jot a lim nii, li ma jot a lim nii yu ndaw lii rek, du lépp de, du lépp de, yu ndaw rek laa lim. Ndax yooyu boo demee mosquée divinité da nga koy def?
Bon, xaw ma ndax bu ma demee mosquée divinité dinaa koy def, mais li nga xamante ne moom la ma téere yi jàngal ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadis moom, am na dëkk buñ ma wax te ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko basé wu ak ci ay téere yi boroomi xam-xam. Ñu ne ma dëkk boobu noonu nangam la ci Yàlla jublu, jëf yooyu noonu foofu lañ koy jëfee. Parce que bi ma xoolee alxuraan, waxul ma ne ci dëkk boobu nga koy defee. Alxuraan daf maa tëralal ay jëf rek ne ma defeel nii, defal nii, defal nii. Léegi ma am sunna wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme moom moo may leeralal alxuraan, mu ne ma dëkk sàngam la ak bërëb sàngam ak bërëb sàngam, ma basé wu ci loolu def ko. Mais bu doon ci alxuraan kese laa basé wu, comme ni ma leen laajee question bi, boobaa moom mënu ma fa woon a génnee turu dëkk boobu noonu. Mais sukkandiku naa ci sunna yonent bi def ko. Kon bu ma gisoon ci sunna yonent bi mu ne ma Mamel la, wala ma gis ci sunna yonent bi mu ne ma Géejawaay la wala Gàmbi, konoon foofu laay dem defi ko. Mais ci sunna yonent bi laa basé wu, mu ne ma dëkk boobu noonu pala sàngam la tudd.
Aywa, donc sunna yonente bi moo la ko leeralal.
Beneen question. Waaw, comme ni ma leeralalee nombre de fois bi may tawaaf ak nombre de fois bi may daw ak kii Safa Marwa tamit, sunna yonent bi moo ma ko leeralal, pas téere Yàlla bi.
Aywa, xam nga sànq li andi woon waxtaan bii nii, dañ doon waxtaan ci benn laay: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa. Aaya boobu noonu lañ doon waxtaan. Ñu ne abdi boobu noonu Moussa la, parce que Moussa moo ñëw ci beneen aaya bi: wa atayna Moussa kitaaban wa ja'alnaahu hudan li bani Israil. Aaya boobu moo ci topp. Ngeen ne maanaam Moussa la. Kon aaya boobu léegi, ndax am na fenn ci sunna yonent bi fu ñu la jàngal ni Moussa mës na nekk masjidil xaram wala li wër masjidil xaram, bañ koy jëlee foofu di ko yóbbu masjidil xaram, masjidil aqsa?
Waaw, xam nga man du ne man maa waxoon Moussa, Mohammed moo waxoon Moussa, te Mohammed ci aaya alxuraan la basé wu. Kanta man aaya boobu noonu su ma koy tekki ci sunna yonent bi laay dellu. Sunna yonent bi moo am kum ma joxañ ne kooku la. Léegi nag sagam man damaa gëm sunna, je peux me permettre ma gëm loolu. Mais bu ma gëmul woon sunna, su doon sama logique mooy téere bi kese kese kese, boobaa man damay soxla li ma wax ma indi ko ci téere bi. Mohammed nag moo leen ilzaamoon loolu, te loolu waxtaan nangu na ko, ñu ilzaam nit ki li nga xamante ne moom lay sukkandikoo. Comme yéen téere bi kese ngeen di sukkandikoo, moo tax Mohammed indil leen deuxième aaya bi, ne leen amul benn dalil buy wane ne yonentu Yàlla Muhammad la. Te aaya bi sax li muy tekki, xaar xaar, aaya bi sax li muy tekki mooy yonentu Yàlla Moussa la. Man nag sunna yonentu bi su ma ci demee, xadis yi ma gëm dafa am keneen ku ma tuddal, te kooku ma tuddal gëm naa ko.
Mën naa la ma baal ma ñaan la, sunna yonent bi kan la ko tuddee?
Kan noonu, jaam boobu noonu?
Abdu boobu noonu, waaw.
Fàtte naa ko de.
Ah, fàtte nga ko.
Dégg
Aywa, man nag jànguma sunna yonent bi, daan naa ko jàng bu njëkk, mais léegi li ñuy wax sunna yonent bi, du ma wax sunna yonent bi sax, li ñu ne sunna yonent bi, li ñuy wax sunna yonent bi, daf ñu daan jàngal ni kii la, nu mu tudd sax, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam la. Léegi man mi nga xam ne su may jàng aaya bii nii du ma référé wu ci sunna boobu noonu ngeen askane la yonent bi, te man ma jàng ko comprendre ni abdu boobu noonu Muhammad la, comment on fait? Est-ce que léegi sunna bi mooy leeral wala dafa am leneen lu Yàlla di def ci nit muy leer mu koy leeral?
Da ngay soxla indi dalil boo sukkandikoo, comme gëmatoo sunna boobu, da ngay soxla indi dalil boo sukkandikoo wax ne yonentu Yàlla Muhammad la. Boobaa ki gëm sunna moom du am problème, mais ki gëmatul sunna moom mooy am problème.
Ah, man de man gëm naa ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo dëkkoon masjidil haram, te foofu la voyage bi tàmbalee. Yonent Yàlla Moussa mosuma xam ni masjidil haram la dëkk.
Waa léegi xam nga dëkk place sàngam moom loolu du dalil, ndax man mën naa bañ a dëkk place sàngam pour une raison ou une autre ma départ foofu. Par exemple, man dëkkuma Maroc te pourtant jugee naa Maroc dem Dubaï, dëkkuma Dubaï te pourtant jugee naa Dubaï dem Malaisie. Donc commencement d'un voyage, ça s'explique pas par fi nga dëkk. Ton voyage peut commencer ci beneen dëkk pour une raison ou une autre.
Voilà, donc Yàlla bu waxee ne voyage bi fii la commencé rek, mënoo déduire que ne yonentu Yàlla Muhammad moo dëkkoon Masjidul Haram, kon moom lay doon. D'autant plus que duwul ne yonentu Yàlla Muhammad kese moo dëkkoon Masjidul Haram. Yonentu Yàlla Ibrahim mës naa dëkk Masjidul Haram, ndax wa iz yarfau Ibrahima alqawaida min al bayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul. Yonentu Yàlla Ismail nekkoon na foofu ak yeneen ak yeneen. Kon am na yeneen yonent yoo xamante ne jamtalu na ñu nekk ñooñu. Sagam sax Yàlla abdihi la wax, waxut nabiyihi. Kon abdihi boobu mën na am sax beneen jaam ordinaire la. Rien n'empêche mu nekk Seydina Babacar, rien n'empêche mu nekk Abu Talib, rien n'empêche mu nekk Seydina Ali, rien n'empêche mu nekk keneen ak keneen. Yéen yéenay soxla indi dalil buy wane ne jaam boobu noonu Muhammad ibnu Abdullah la tudd.
Aywa, man de li ma doon wax rek laay waxaat. Sunna si moo la leeral ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam la. Man nag sunna boobu ngeen askanale yonent bi, man jàppatuma boobu ci sunna boobu. Man ci sunnatallah bi laa jàpp, bi ma Yàlla jàppaloo. Léegi nag ci bi may jàng ci sunnatallah boobu noonu, man damaa comprendre ne li yonent Yàlla Muhammad la, te pourtant yow da ngaa gëm ni yonent Yàlla Muhammad la, te sa sunna moo la ko jàngal, te man jàpp naa ne yonent Yàlla Muhammad la, te sunna jàngalu ma ko. Comment on fait?
Comment tu as comment tu as fait?
Man
Fan nga jëlee sa dalil bi buy wane ne yonent Yàlla Muhammad la?
Aywa, man damaa gëm ni li ma jàpp mooy suñ borom bu nee moom moo jëlee jaamam ca Masjidil Haram, voyage bi foofu la tàmbalee. Yow boo jugee Maroc di dem Dubaï, Maroc nekkul sa départ. Sénégal nga jóge soog a dem Maroc. Sénégal nga njëkk dëkk.
Déet, déet, dara leeru la ci.
Xaaral, xaaral, Xaaral.
Mën na mën déet. Xaaral, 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 non, xaaral Sora, dara leeru la ci, parce que mën naa am feneen laa jógee ñëw Maroc, def fa quelque temps, Maroc nekk sama point de départ. Et effectivement noonu la demee woon. Départ Nigéria laa jógee woon, dem Maroc, def fa temps bu yàgg sax, maanaam daggaat billet bu bees tàq boo xamante ne aller bi Maroc la départ pour dem Dubaï. Donc Maroc mooy sama départ.
Waaw, moom laa lay wax ni moom léegi Nigéria nga départ, dëkkoo Nigéria, da ngaa mu jóge Sénégal dem Nigéria, wala boobu fi nga juddoo nga jóge dem Nigéria. Fi nga juddoo moom foofu nga départ. Loolu moom départ bi moom fi nga juddoo lay ne, sinon feneen foo demaat rek après surtout voyage.
Mouhamadou Mansour.
Mohamed, bàyyi Mohamed, seetaanal, s'il te plaît, seetaanal.
Comprendre nga?
Léegi ñu dem échec amat, seetaanal.
Donc Non, amul problème. Man moom waxtaan ku ma yey sax laa ciy wër. Léegi man damaa jàpp ni yow boo jugee Nigéria dem Maroc, dëkkoo Nigéria, sa départ commencé wul Nigéria, mi ngi commencé soit Kaolack wala fi nga dëkk, fi nga juddoo, nga soog a dem Nigéria. Est-ce que comprendre nga?
Continuer, yow rek laay déglu, damaa bëgg a déglu sa raisonnement.
Voilà. Voilà, sama raisonnement mooy suñ borom bu tàmbalee benn bërëb ci voyage, jàppal ni foofu noonu yonante abdu boobu noonu yonante Yàlla Muhammad la mën a doon. Yow nag peut-être yow sa sunna foog mu ñëw gëmloo la ni wala mu jox la confirmation que ni moom la. Man ci ni ma koy jàngee, suñ borom moo ma yokku yaqin ni ma xam ni lii yonante Yàlla Muhammad la, parce que voyage bi foofu la tàmbalee te moom foofu la jóge. Yonent Yàlla Moussa amul ci seen benn sunna Muhammad bi ko wax sànq, amul benn sunna boo mën a génnee buy wax ni lii yonent Yàlla Moussa la. Peut-être nag waxtaan peut-être mën na am nga ñëw bëgg a lëntal, andi yeneen tour pour bëgg a jaaxal, mais yow sa sunna sax bi nga wax ni moom nga gëm, à moins que gëmatoo sunna Muhammad, mais yow mi sa sunna bi nga gëm amul benn sunna boo ma mën a andil bu lay wax ni voyage bi Moussa la woon.
Waaw, xaaral, xaaral ma leeralal la nag pour wan la ne sa raisonnement bi dafa juunu. Ñaata yonent ñoo jógee benn dëkk dem beneen dëkk, seeni activité commencé foofu, te ñoom dëkkuñ woon ci dëkk boobu ci cosaan? Yonent Yàlla Ibrahim dëkkul woon Màkka ci cosaan, Xalil la dëkkoon ci Palestine. Yonent Yàlla Yuusufa dëkkul woon Égypte ci cosaan, te pourtant wooteem Égypte la commencé. Yonent Yàlla Moussa génn na dem Madiana, jugee fa defaat exode, te dëkkul woon foofa. Maanaam yonent Yàlla Ismail ak Ibrahim nekk nañu Màkka te ay yonent lañ. Kon luy tee bu Yàlla waxee abdihi mu nekk kenn ci ñoom ñaar? Duwul ne ñoom ñaar kese ñoo mës a nekk ay yonent sax yu mës a dëkk Màkka. Am na yeneen yonent yu mës a jaar Màkka, am na yeneen yonent yu mës a ñëw Màkka, am na ñeneen ay jaamu Yàlla yu baax yu mës a nekk foofu noonu ngay tudd. Léegi lu tax Yàlla su ne abdihi rek nga ne yonent bi la, parce que yonent moo dëkkoon Màkka? C'est un raisonnement qui est faux de départ, parce que amul lenn lu koy expliquer. D'autant plus que abd boobu noonu amul lu la ciy tegtal ne jaam boobu yonent la wala ku baax la sax.
Cercle est restreint, donc il faut que nit ki nekk yonent. Boobaa on va vérifier ci parmi les prophètes qui d'entre eux était à la Mecque wala qui d'entre eux était à Masjidul Haram, ñu mën a tànn ci ñoom kenn. Mais puisque abdihi kese la wax, abd boobu noonu jamtalu na mu nekk diw wala mu nekk diw wala mu nekk diw. Man su ma ñëwee rek ne par exemple Cheikh Baye oo na kenn ci contact am yi, mais mën na nekk sama ami, mën na nekk sama ami d'enfance, mën na nekk sama nouvelle connaissance, benn ci sama contact kese la. Mais su ma ne Cheikh Baye oo na kenn ci ami d'enfance am yi, le cercle c'est restreint. Su ma ne Cheikh Baye oo na kenn ci famille am, le cercle c'est restreint encore beaucoup plus. Kon ku nekkul ci sama famille dafay génn. Puisque nag Yàlla daf ne abdihi rek, cercle bu yaatoo yaatu la boo xam ne yow pour nga taxsis ko ci benn nit ne kii la, joxoñ kenn ne kii la, da ngay soxla dalil bu leer. Man sama dalil am naa ko, mooy texte xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ma gëm. Yow sa dalil amoo ko lu dul sa raisonnement, te nee nga raisonnement, wala yéen ñenn ci yéen wax nañ ne raisonnement du argument, terme de référence bi mooy téere Yàlla bi. Léegi ci téere Yàlla bi nga ma war a génnee luy wane ne abdihi bi kii lay jublu, jubluwul kii. Loolu ci téere Yàlla bi nga ko mën a amee, d'autant plus que am nañ yeneen baatu abdu yu ñëw ci alxuraan te jubluwut, firiwut waajooju noonu ngeen di wax. Kon baatu abdu dina ñëw ci téere Yàlla bi, léeg-léeg mu firi kii, léeg-léeg mu firi kii, léeg-léeg mu firi kële. Léegi comment tu as fait pour distinguer que fii nii kii la, fële kële la? Bi Yàlla waxee abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina, abdu boobu noonu firee woo ko ki nga firee ki nekkoon Masjidul Haram, keneen nga ko firee. Bu Yàlla waxee beneen abdu feneen, keneen nga koy firee. Léegi lu tax bu waxee abdihi fii nga jël ko firee ko kii nii? Da ngay soxla dalil. Go ahead.
Cheikh Baye.
Non, xorom, bàyyil sura mu kon ni xorom, bàyyil sura, s'il te plaît, jàpp ci rek.
Aywa, Cheikh Baye.
Seetaan rek.
Xam nga alxuraan, comme ni nga ko waxee, Yàlla wax na fa baatu abdu yu bëri. Joxe nga benn abdu boo xam ne suñ borom mu ngi koy tudd suratu Kahf, mu doon benn xissa boo xam ne yonent Yàlla Muusa la ak kooku mu woowee abd. Xam nga foofu man mënuma ko woowee abdu boobu noonu de facto, munoo ko woowee yonent Yàlla Muhammad, munoo ko woowee yonent Yàlla Ibrahim, munoo ko yoonowee beneen yonent, parce que fekkante wuñu ak yonent Yàlla Muusa benn. Donc buñ ñëwaatee ci surat Isra, surat Isra munoo wax ni Ibrahim la, donte Ibrahim ñëw na Màkka, parce que Ibrahim dafa am ñaari lignée familiale, dafa am ñaari zurriyaat yoo xam ne benn bi mi ngi ci côté ñi ñuy woowee tey yahuud yi, mu tàmbalee ci Isxaaqa, ci côté Kanaan bi lañ nekkoon ñoom. Beneen lignée familiale am mooy bi nekk mas bi ne bi ñi moom moom doomam bi ñuy tabax Kaaba bi, mu nekk Màkka tey. Est-ce que comprendre nga? Donc suñu borom buy wax abd bii nii, munoo ko wax Ibrahim, parce que encore une fois voyage bi démarré wul Màkka. Astaghfirullah, Ibrahim démarré wul voyage am Màkka. Ibrahim dafa jóge ci bërëb, gàddaay ak soxnaam ak benn doomam bu ñuy wax Ismaïl, ñëw Màkka. Donc départ bi démarré wul Màkka, encore une fois moom dafa jóge ci bërëb ñëw ci Màkka. Donc fii nii aaya bii nii, départ bii nii Màkka la jóge. Donc munoo woowee abd bii nii Ibrahim wala nga woowee ko beneen yonent Yàlla, beneen yonent mënta nekk. Donc nag loolu noonu buñ ci taxawee, peut-être nag mën nañ activer comme li ngay wax, activer mode lëntal pour lëntal bi. Xam naa peut-être boo xoolee à la fin sax lenn lay gën a nduru mooy alxuraan leerul.
Non, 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 Sora, non.
Alxuraan leerul.
En fait, on n'a pas activé quoi que ce soit. On veut juste suivre votre logique. Maanaam ci alxuraan dafa am ay abdu yu bari yoo xam ne day ñëw. Léegi-léegi Yàlla dafay désigner abdu bi kan la ci jublu. Par exemple, bu Yàlla waxee zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, abdu boobu Zakariya la. Kon ni keneen sax ku dëgër bopp tuuti mën naa ñëw ne la bu Yàlla waxee abdu ci alxuraan, Zakariya la ci jublu. Bu Yàlla ñëwee ne la inni abdullahi ataani alkitab, mu ne la Isa la, Isa mooy wax. Kon bu Yàlla waxee feneen abdihi, mbëbëstal ko, Isa la ci jublu. Mais bu Yàlla tuddee ñeneen ay abdu ci alxuraan, fii mu ñëw tudd abdu, yow nga ñëw abdu boobu noonu nga attribué ko kenn ni, da ngay soxla dalil bu koy leeral ne lii moo tax ma attribué ko kii. Te dalil boobu war a jógee ci téere bi, parce que yow sa logique mooy tënku ci téere bi kese. Léegi nag sa dalil warul nekk dalilu xel bu naan kii fii la dëkkoon, kon fii la voyage bi commencé. Loolu du dalil suura laa ci diine laa ci xel. Man dëkkuma ab dëkk te sama voyage commencé na fa. Yonentu Yàlla Muhammad mi ngeen di wax naan fii la dëkkoon, fii la dëkkoon, bu ñu remonté yonentu Yàlla Muhammad finalement dëkkatul woon foofu, Medina la dëkkoon. Makka ak Medina bokkul, 450 kilomètres moo dox ci diggante bi wala 500 kilomètres. Kon commencement wu voyage yu benn nit Surtout voyage boo xamante ne dafa am benn cause bu ko waral. Loolu mën na nekk ci nit koo xamante ne dafa jugee Amérique, dafa jugee Sénégal dem Amérique pour liggéeyi fa, def fa 20 ans, benn soxla yóbbu ko Italie, ko voyage am commencé Amérique, mu dem Italie ñëwaat. Yàlla jël séquence boobu noonu ci dundam kese, mu nettali ko diggante Amérique ak Italie bi. Mais soxlawul pour nettali fa mu juddoo nangam ak nangam ba egg si foofu. Kon li ngeen di wax noonu du dalil. Man dalil bi ma doon xaar ci yéen mooy ngeen saxalal ma ne abd bii Yàlla yonentu bi la ci jublu, parce que aaya alxuraan bi wax na ne abd bi mooy yonentu bi. Wala dalil bii mooy wane ne aaya alxuraan bi nee na masjidil haram bi mooy bii nekk Màkka nii. Ñu xam ko. Mais boo ma tegee ci sa logique kese, kon ba léegi yow sa logique nga may tontoo, te bu ñu demee ci logique moom, ku nekk sa logique moo lay doy, kenn dootu soxlaati dalil bu boobaa. Kon man mën naa ñëw ne la sama logique moo ma may ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu Yàlla ne nañ ko topp, mooy nañ toppul ay tradition am, nam daan solo, nam daan nangamee, te loolu ñu ngi koy fekk ci saxiixul Buxaari, ñu ngi koy fekk ci saxiixu Muslim, ñu ngi koy fekk ci sunan Abi Daawud. Mën naa ñëw ne la sama logique moo ma may ne bu Yàlla ne atiu llaha wa atiu rasula, moo yonent bi mooy leeral alxuraan, parce que alxuraan am na ay aay yu ci nekk leerul, waaye li ko yonent bi firee noonu lañ koy gëmee. Te yow da nga may bañal loolu. Bu boobaa mën naa ñëw ne la sama logique moo ma may ne fekk naa 1 milliard et quelque de personnes ñuy julli ñeenti rakka, man damaa war a julli ñeenti rakka, damaa war a julli ñetti rakka, du ma julli ñaar. Te boobaa yow da nga may bañal loolu. Mën naa ñëw ne la sama logique moom may depuis bi Yàlla amalee l'islam ba léegi 1000 at ak nangam, nit ñi dañuy sang néew, te yow ay sang néew ak jullee néew boo ko booleetoo ko ci say mbir, julli ajuma booleetoo ko ci say mbir, da nga may dàqal loolu. Kon da ngay soxla dalil bu leer, nas sarix saxiix boo xam ne du soxla benn ihtimal. Voilà. Léegi bu fekkee abdihi boobu tële ngeen ci pour saxal ne yonent bi la, nañ jàll ci beneen bi, mooy masjidul aqsa bi. Saxalal leen ma ne moom mooy bi nekk Jérusalem, ndax apparemment deux yi moom mooy masjidul haram beeg abdihi moom tële ngeen ci, c'est clair, c'est évident, lu dul seen logique. Et loolu du terme de référence bi. Terme de référence bi ak source bi mooy le Coran. Léegi saxalal leen ma ne masjidul aqsa bi mooy bi nekk Jérusalem.
Waaw, Cheikh Baye. Aywa, ba xam nga mbir mi du tële ci saxal. Xam nga biñ ñu laajee masjidil xaram, dañ la andil ay aaya tegal la ne la fooy jullu fi ngay féete, suñu borom daf ko tuddee masjidil xaram. Booy xaj ji fi ngay dem, suñu borom daf ko tuddee masjidil xaram. Ay aaya lañ la tegal. Léegi nag, advienne que pourra, yow bu la neexee nga ne yow suñu lay boobu ñu la jox doyu la, loolu c'est ton droit le plus fondamental. Mais par contre amuloo droit nga ne lottu ngeen ci layal loolu, mënuloo wax loolu, parce que lay nañ, andi nañ ay aaya, te ci aaya yu ñu la andil yow chaque jour, matin, midi, soir, aaya yooyu noonu da nga koy appliquer à la lettre. Booy jublu nga ne est ngay jublu, ma laaj la la moo tax juddu woo ouest ak nord, nga ne ma say parents nga judd ñu kii ko. Xam naa peut-être bu ma bëggoon bu gën a sori rek dama naan leen bon, anyway, loolu garaawul. Xam naa ne daal booy jublu est moom, man leer na ma ni.
Yow ci sa bopp xam nga lu tax toppoo ma ci loolu, parce que boo ma ci toppoon konoon sa logique dafay daanu, mais
Non, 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 su ma la ci toppoon dama lay laaj ne la say parents ndax mës nga leen laaj lan moo tax ngay jublu est au lieu de nord ak sud. Su ma la toppoon
Bu la neexee toppal ci loolu nga xool fi ñuy mujj.
Non, non, ça sera benn perte de temps lay doon, ping-pong lay doon quoi. Te wax dëgg Yàlla mën nañ bañ a kii foofu quoi. Léegi nga ne masjidil aqsa encore. Xam nga li gën a ironique ci mbir yi mooy dañuy xam ne lii bërëb bii la nekk, mais peut-être encore une fois pour mën a ñëwul ne alxuraan bi leneen moo koy leeral lu jóge feneen ci budul alxuraan bi, loolu la ñu jéem a saxal pour ñëw di andi question yooyu noonu, pour ñëw di andi question yooyu noonu. Te je suis vraiment désolé, genre mbir yooyu noonu li muy saxal, suñu borom bu ñu xamoon lim ciy def, parce que yow Cheikh Baye, dañuy waxtaan ni yow xam naa au fin fond de toi, xam naa sa pensée. Peut-être dañuy jéem a décrédibiliser moo tax ngay andi théorie yooyu, mais y a des gens yoo xam ne dañuy ñëw ci live déglu benn 10 minutes dañu dem. Boo dugalee lënt boobu seen bopp.
Mais xam nga, non, xam nga lu tax may def lii? Pour wane que ne li ngeen nekk su nekkoon logique gu xam-xam, man maa leen ciy jiitu, konoon ma fekk si leen ci. Yàlla xam na ne la logique des coranistes wala des musulmans soi-disant, ba mu leen di yóbbee ci ñuy dajji les fondamentaux de l'islam, lu mel ni julli ñeenti rakka, lu mel ni julli ajjuma ak yeneen ak yeneen, maanaam su doon logique gu xam-xam la, Su doon logique, man xam ngeen, xam nga ma, man du ma, comment il s'appelle, je suis anticonformiste en fait. Du ma fekk ay nit di def dara rek ma ne naa ko def, mais dafa nekkul logique bu xam-xam et moo tax ma bëgg a dem ci seen logique boobu pour wane vos contradictions et vos incohérences. Léegi lu nit ñi fekk ñuy def, finalement dafa mel ni loolu mooy seen dalil kon, wala lu ñi ñëpp gëm ne lieu bi fii la. Mais nit ñëpp yéen da ngeen na ñëw fekk ñuy julli ñeenti raaka, ngeen ne julli ñeenti raaka saxul. Nit ñëpp da ngeen na ñëw fekk ñuy julli àjjuma, ngeen ne julli àjjuma saxul. Nit ñëpp da ngeen na ñëw fekk ñuy def, fekk ñuy def, fekk ñuy def, ngeen ne yooyu yëpp saxul. Kon bu leen ñu indil tey que ne lu nit ñi fekk ñi gëm rek moo loolu mooy dalil bi, wala lu ñuy wax ne lieu bi fii la. Maanaam conspiration ni mu mën a duggee wala réere ni mu mën a duggee ci julli ñeenti rakka, conspiration ni mu mën a duggee ci julli àjjuma, conspiration ni mu mën a duggee ci Buxaari ak Muslim, mais jamtalu na conspiration noonu la mën a duggee ci ay arab yu dëppoo wala ay dynastie yu dëppoo ne lieu bi mooy place sangam te fekk bokkut ak li Yàlla wax, selon votre logique yéen. Léegi su Yàlla ne al masjidul aqsa, jumaa ba gën a sori wala jumaa bu sori ba, qu'est-ce qui vous fait dire que jumaa boobu mooy Jérusalem? D'autant plus que Jérusalem nekkul ne mooy place bi gën a sori ci kaw suuf, am na ay place yu ko gën a sori foofu. Maanaam tey jii man su ma nekkee fii Sénégal, selon mon emplacement, jumaa bi nekk Nouvelle-Zélande moo ma gën a sori que jumaa bi nekk Jérusalem. Su ma nekkee Afrique du Sud, jumaa bi nekk Norvège moo ma gën a sori que jumaa bi nekk Sénégal. Su ma nekkee Makka, jumaa bi nekk Chine moo ma gën a sori que jumaa bi nekk Jérusalem. Kon qu'est-ce qui vous fait dire que Masjidul Aqsa moom mooy Jérusalem? Vous avez besoin ngeen indi texte. Man soo ma laajee texte, ma indi la xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaddasana xaddasana diw nee na yonent bi nee na Masjidul Aqsa mooy Jérusalem, diw wéral na ko, xadis bi wér na, point à la ligne. Awma problème. Yow soo dajjee sama texte boobu, dajji sama fondement boobu, yow da ngay soxla nga indi texte ci alxuraan bu lay wax ne Masjidul Aqsa mooy Jérusalem, et boobaa doo ko am lu dul non, lii la nit ñi di wax, lii lañ xam, non da ngay lëntal. Fii kenn lëntalul, dañ leen di laaj dalil rek ci li ngeen di wax te amu leen ci dalil. Donc nangu leen ne amu leen ci dalil.
Aywa, xam nga Masjidil Aqsa, su ma la ciy tontu encore une fois, dafa am ñaari bërëb yoo xam ne ci diine islam, je parle nag islam, je parle pas de sunnite islam bi nga xam ne ñu bëri dañoo foog ne ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam la tàmbalee. Xam nga ay julli yonent bi fii la ko fekk, koor yonent bi fii la ko fekk, xaj fii la ko yonent bi fekk, zakat fii la ko yonent bi fekk, ibaadaat yooyu yëpp yonent bi fii la ko fekk. Yonent bi bi mu fi ñëwee ci julli bu muy tàmbali, dafa am benn bërëb bu ñu doon féetewoo, dafa am benn bërëb bu ñu doon féetewoo. Sànq moo tax bi mu lay jox ne la lan moo tax ngay julli nga jàkkaarloog masjidil haram, parce que aaye bi ñëw ci aaye yooyu ma la andiloon, dafa am bërëb boo xam ne suñu borom daf ko changé ne léegi bu leen féetewooti fii, féetewoo leen fii, ndax dinañ xam boobaa ñan ñoo ànd ak yéen. Mu dem ba ci beneen laaye sax mu ne leen na ngeen rivaliser, maanaam na ngeen jaayante ci ay xayraat, maanaam ay mbir yu rafet, nañu concurrence ci ay mbir yu rafet. Donc dafa am ñaari bërëb, masjidil aqsa, masjidil haram. Man su ma neexee ma ne dafa am benn bërëb boo xam ne jullit yi fa lañ daan féetewoo, parce que yonent bi fekk fi, fii la fekk julli. Ci biir yonent bi bi mu ñëwee, suñu borom changé repère boobu noonu, ne ko xibla bi léegi fii la, masjidil haram, nañ ko féete sa kanam. Léegi nag yow boo ñëwee nga ne ma masjidil aqsa fan la, xam nga géographiquement ñun ñëpp xam nañ ko, mais boo ma ko nee génneel ma ko ci alquran, dama naan la yahud yi fan lañ dëkkoon, wala ñi doon julli di féetee masjidil aqsa fan lañ dëkkoon? Ñi dëkkoon masjidil aqsa ci boppam, ndax boor boobu noonu.
Mën naa la faa dugalal tuuti.
Waa ñëwal.
Histoire saxal na ne am na ay yahud yu dëkkoon Égypte, am na ay yahud yu dëkkoon Maroc, am na ay yahud yu dëkkoon biir Medinatul Munawwar ci Banu Qaynuqa ak Banu Nadir. Kon yahud yi fan lañ dëkkoon? Loolu boobaa dootul nekk dalil moom. Indil beneen. Kon loolu boobaa dootul nekk dalil moom. Indil beneen.
Xam ne dañu am 12 tribu yahud yi dañoo tas ba Éthiopie bii. Man ma yokkal la ci, boo demee Éthiopie bii da nga fay gis ay ban Israël. Boo ñëwee ci seen désert boobu ngeen nekk, Sahara boobu noonu, am na ñu ñuy woowee Touareg. Il se revendique ne ñoom benn lañ ci bani Israël. Kanye West, rappeur bii ngay dégg sax, danaan léegi moom ci 12 tribe bi la bokk. Donc kenn ku ci ne mën na jóg ne revendiquer ko, mais par contre am nañ bërëb bu ñu nekkoon quand même. Yonent Yàlla Zakaria am na bërëb bu mu nekkoon, yonent Yàlla Yaqub am na bërëb yu mu nekkoon, yonent Yàlla Isa am na yonent bërëb bu mu nekkoon, yonent Yàlla Yaxya am na bërëb bu mu nekkoon. Te ñoom ñëpp ci benn xeet bi lañ bokk.
Donc yow boo ñëwee génneel ma Masjidil Aqsa, nga ne ma du moom moo nekk Jérusalem, nga ñëw andil ma ko feneen, foog nga déplacer ma tam yonent yooyu, nga yóbbul leen bërëb boobu nga leen yóbbu.
Finalement sa dalil, su dee comprendre naa la, mooy fan la yahud yi dëkkoon ak fan la yonentu sàngam dëkkoon, mais dalil bi nekkatul alxuraan, parce que amul fenn ci alxuraan fu Yàlla wax ne ñu yonentu yi nga tudd nii foofu lañ dëkkoon moom. Léegi histoire moom mooy sa référence, kon mooy
Non, t'as pas compris. Xam nga suñ borom dafay wax ci xista, par exemple yonent Yàlla Zakaria ak Mariam. Mariam yaayu Isa.
Histoire wala alxuraan?
Is alquran la. Boo demee suratu Ali Imran di nga ko fa fekk.
Jàngal ma ay bi ma dégg, s'il te plaît.
Waaw, xaar ma ubbi téere bi kon.
Macha Allah sura. Waaw, léegi ma dugal daal rek balaa.
Xorom, xorom, déedéet, bu kenn dugal, jàpp ci rek, s'il te plaît.
Non, xaaral Cheikh.
Non, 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 bu kenn dugal, jàpp leen ci rek.
Waaw, mais ci lii, non, ci lii.
Non. Non. Non.
Lii rek laay li ngeen wax nii rek.
Non, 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 bu kenn intervenir, jàpp leen ci rek, s'il vous plaît, bu kenn intervenir.
Gaa yi nga xam ne dañuy commenter ci suuf, yàlla na leen Yàlla gindiwaay. Wallaahi yéen a ngi wax wax yoo xam ne nii maanaam bon, yàlla leen ci Yàlla génne rek. Jaa ngeen jëf.
Kii xorom ñoo de, ñoom de jaru ñoo tontu sax, ñoo bàyyi la ñu bind rek.
Voilà, lu leer.
Kon da ngeen di xool commentaire. Aywa, bu ñu demee ci surat Ali Imran, suñ borom mu ngi fay jàngale ni yonent Yàlla Zakaria, Mariama dafa doon daf moo doon garder bërëb bi ñu nekkoon, muy bërëbu jaamukaay Yàlla.
Est-ce que doon jàngal aaya bi tamit wala si ça
Ah, mais aaya bi nañ ko bu dee mën nga ko jàng, nga jàng ko rek, mooy bi nekk surat Ali Imran verset 37, mën nga ko jàng. Pas obligé ma jàngal aaya bi textuellement quoi, parce que xam naa ne su ma ko tàmbalee am na ñu fi nekk yoo xam ne dañuy ubbi seen micro ne la damm nga baat bi Yëkkati nga fii, xam nga.
Non, non. Léegi xaaral, verset 37 nga wax ci surat Ali Imran mooy fataqabbalaha rabbuha bi qabulin xasanin wa anbataha nabatan xasanan wa kafalaha Zakariya kullama daxala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqan qaala
Waaw, mihraaba boobu laa soxla woon.
Waaw, qaala yaa Maryamu anna laki hada qaalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashaa bi ghayri hisaab. Ay ci bismillah, lan nga bëgg a kii sax aaya bi?
Aywa. Waaw, mihraab ba boobu noonu laa soxla woon. Loolu bërëb boobu fu mu nekk?
Déet.
Ndax nekkul
Mihrab xaar xaar, baatu mihrab lu muy tekki?
Mooy sanctuaire, maanaam fu ñu màggalee suñu borom.
Loolu la mihrab di tekki.
Waaw, man loolu laa koy tekkee.
Yow loolu nga koy tekkee, mais est-ce que loolu lay tekki? Est-ce que du doon comme xaabiriin bi nga tekkee woon sànq ñi des?
De Cheikh Baye, xam nga lan mooy waxtaan? Su ma waxee ni tekkiwul lii, boo ko teggee da ngay teg beneen automatiquement. Donc man dama ne fu ñuy jaamoo Yàlla la, bërëb boo xam ne comme jàkk, sanctuaire. Léegi yow bu dee du loolu, wax ma ko, wax ma lan la.
Baatu mihrab mooy fi imam di taxaw ci juma, mooy kiy jiite juma fi ñuy taxaw, loolu mooy baatu mihrab.
Waaw, loolu bokkul ci jumaa ji, bokkul ci sanctuaire bi wala?
Non, xaar leen, bu leen reetaan. Maanaam Li ngeen di
Incroyable. Non, ouais, parce que Cheikh Baye, boo ñu naree yóbbu ci détail yii nii, waxtaan bi du mës a duñ ci mës a jariñoo en fait.
Sora, xaaral, Sora, xaaral. On est dans des choses très sérieuses, ah. Maanaam man mënumaa ñëw tuddal la benn dëkk bu tudd Malaisie, nga ne ma non, Sénégal laa wax. Ma ne la non, Malaisie laa wax, nga naan ma non, comme yëpp ci planète Terre bi la bokk, kon benn la. Gis ngeen seen lii nii, bu ko keneen defoon, bu ko Xaadimul Xuraan defoon, comme moom yeb naa ko, dama ko naan taf yëngal la ak jaxaseeg lëntal. Mais yow comme kilifa nga, du ma la wax loolu. Maanaam les mots bu nekk dafa am sens am, te Yàlla du utiliser benn mot fortuitement. Et comme ci diine la ñuy wax, baat bu nekk dañ koy firi ci istilaax ba pare firi ko ci luga, ne lii lay tekki lugatan, lii lay firi istilaaxan. Mais bu ñu naree jël lépp di mbëmbësal naan ma non, sens bi la, noo comprendre maanaa bi, mais bu boobaa keneen mën naa ñëw ne zalikal kitaabu, non, télécommande bi laa doon wax, comprendre maanaa bi. Nga ne ko déedéet, kitaab mooy téere, mu ne la déedéet, télécommande bi la, comme am na ay bouton, am na ay chiffres, am na ay lettres, non comprendre maanaa bi. Il faut qu'on soit un peu plus rigoureux en fait. Baatu Non, xaaral, xaaral.
Léegi depuis sànq, léegi depuis Sànq, xaar, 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 dafa am lu gën a gaaw lu ñu mën a àtte quoi, s'il te plaît.
Xaaral, xaaral, xaaral ma daaneel li may wax.
Mohamed, Mohamed, bu dee yaa ngi ci, est-ce que mën nañu am n'importe quel dictionnaire arabe?
Baal ma ma baal, xaaral. Baal ma ma daaneel, baal ma ma daaneel li may wax.
Mihrab ñi ci nekk yëpp ñu lire ko, ndax mooy bërëb bi imam bi di taxaw, loolu rek laa soxla.
Sora. Sora, baal ma ma daaneel li may wax.
Vas-y.
Baal ma ma daaneel li ngay wax. Maanaam bu fekkee yow da nga ñëw nga lire traduction française, qui traduit trahi, mu firil la mihrab ne la mooy sanctuaire, nga ñëw ne mihrab loolu lay tekki. Man liiruma traduction française, man dama xam baatu mihrab li muy tekki ci arab ak buñ ko waxee ci istilaaxul islam li muy tekki. Ci biir jumaa dafa am al masjidu, am al minbaru, am al mihrab. Al minbaru mooy fii imam bi di taxaw di xutba. Al mihrab mooy kii jiite fi muy taxaw. Al masjidu mooy palaasu jumaa ji yëpp ci istilaaxu diine. Léegi yow soo ko firee sanctuaire, traduction nga firi, te boo indee traduction bi boobaa yow yaa naan ñu buñ soxla mufassir, buñ soxla Tabari, buñ soxla Ibnu Kasir, mais yow yaa ngi ñuy soxla loo traduction. Man awma benn problème ci ngeen taf seen traduction française, et mais bu boobaa xam leen ne yéen lay gën a dugal, parce que yéen a ñu waxoon nañ dellu ci baatu Yàlla bi li mu wax. Bu ngeen fi indee dictionnaire tamit yéen lay dugal, parce que yéen a ñu wax ne nañ dellu ci baatu Yàlla bi, bu ñu am benn intermédiaire. Et là vous avez besoin d'un intermédiaire pour mu wax leen baatu Yàlla li muy tekki. Mais amul problème, indi leen.
Aywa, kon nañu jàpp ni kon mihrab boobu mooy imam bi fu muy taxaw. Te xam naa yonent Yàlla, astaghfirullah, xam naa Mariama alayhi salaam, wala ni ngeen koy waxatee, alayka salaam wala alayki salaam. Mariama moom xam naa moom ci bërëbu imam bi fi muy taxaw, foofu lay teg ay foofu la taxaw teg fa ay ñamam, ba yonent Yàlla Zakaria fekk ko foofu noonu, laaj ko ñam yi ngay jëlee nii, fruit fan nga koy jëlee. Xam naa moom da doon jiite ci jàkk jooju noonu wala sanctuaire boobu noonu, whatever you can call it. Donc yow problème bi ci biir jàkk bi da nga ma fa wutal benn place spécifique, nga ne ma lii la, nga ne ma loolu la ko noonu lañ ko firee. Mais arab ci lugatu arabiya lépp lu ci ñëw après mooy grammaire beeg fiqh yeeg yooyu noonu yëpp, naxu yeeg yëpp. Mais yooyu noonu sëñ bi, yooyu ci ginnaaw alxuraan la ñëw, te basam sax alxuraan la, basam alxuraan la, littérature arabe daanaka alxuraan moo ko, ci alxuraan lay inspiré wu. Donc nan lañ mën a njëlee benn baat?
Léegi le mot sanctuaire moom inspiré wul moom, alxuraan jiitu ko fi, le mot sanctuaire.
Non, man
bi nga firee baatu français bi nga firee aaya bi.
J'ai pas compris.
Baatu français bi nga firee aaya bi moom fan la jógee moom?
Baatu français.
Waaw, baatu français bi nga firee moom
Ama man dama la andil baat yu bëri, dama ne la fu ñuy jullee mun nañ ko wooyee sanctuaire, mun nañ ko wooyee jàkka, mun nañ ko
Non, lii maa ngi koy soog a dégg. Xaaral, lii maa ngi koy soog a dégg, waxoo ko woon sànq. Yëpp sànq bi ma ne la mihrab, da nga ne ma rek sanctuaire, ni ne nañ jàll. Lii nii nga wax nii maa ngi koy soog a dégg, ay fi ñuy julleek ay mën nañ koo firee naa, maa ngi koy soog a dégg nii.
Cheikh Baye, man dama ne la dama ne la mooy Cheikh Baye, xam nga quand bu ñu toogee fii di accordé wu ci ay détails, ci ay mots, nga ne ma non, waxoo woon ni jàkk la, fu ñuy jullee la wala fu ñuy jullee la, waxoo woon jàkk la.
Xëy na sama téléphone moo ma sori woon. Allons vers l'essentiel, allons vers l'essentiel. Lan nga bëgg a saxal ci aaya bi?
Voilà, c'est ça quoi. Voilà, xam nga.
Mais Sora, nangul li ma la wax quand même nga ñu jàll, bul. Mais Sora, nangul li ma la wax quand même nga ñu jàll, bul insister ci li ma la wax, s'il te plaît.
Non, parce que yow ni nga bëggee alxuraan détaillé, maanaam ñun li ñu la wax alxuraan dafa leer, nga bëgg complique même.
Aha di.
Je te dis Waaw, trop de détails, maanaam ñëw joxe détail ne non, booy def lii, da ngay dem def lii détail, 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 détail yooyu noonu yëpp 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 yëpp, à la limite day compliqué. On te donne the main subject.
Kon finalement, xaaral, xaaral, jàpp nga sa bopp. Kon finalement alxuraan daf lay jox the main subject, léegi nag les détails, yow sa xel ak sa compréhension ak sa nangam. D'accord.
Non, t'as pas ba tey, encore une fois.
Si, j'ai pas Compris kay.
compris le sens. T'as pas compris le sens de mes propos, mais amul problème, mën nga. T'as pas compris le sens de mes propos, mais amul problème, mën nga ko détourner. Man xam nga li neex ci waxtaan bi, TikTok bi, live bi nii, dañ koy xisaab ëllëg, dañ koy xisaab. Man lépp lu ma wax damay ñëw taxaw wax ko. Yow li nga wax dañ koy taxaw wax ko. Après ñi jot a gindiku wala ñiy réer ci suñu discussion man ak yow, loolu yëpp ay responsabilité la yoo xam ne man ak yow yëpp dañ koy porter. Donc man je sens, man xam naa responsabilité bi ci.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.